Salaamaaleykum, yegg si leen ak jàmm ci suñu chaîne bi di Tuto Baba Design. Tey nag dañuy gis ñaari outil, muy outil recadrage ak outil de correction de perspective par recadrage. Yéen a ngi ba léegi ak Babacar Diémé di infographiste ci suñu chaîne bi di Tuto Baba Design. Tuto Baba Design di chaîne boo xam ne dañ ko jagleel lépp luy infographie, lépp luy création graphique, lépp luy Photoshop, lépp luy InDesign ak logiciel u infographie yi. Na ngeen abonné, na ngeen def seeni laaj ci commentaire yi. Bu ko defee dinañ ci tontu ndax ngeen mën a jàppale chaîne bi mu mën a jëm kanam. Bu ngeen paree ñu tàmbali. Ci vidéo bi dinañ gis ñaari outil. Dinañ gis outil recadrage, dinañ gis outil correction de perspective par recadrage. Outil recadrage bi nag dinañu am possibilité dafay recadrage ci largeur beeg ci hauteur bi. Ci recadrage bu njëkk bi dinañ dem ci poignée wu recadrage yi. Xoolal, lii mooy poignée yi. Ci côté bu nekk am nañ ay poignée. Bu ñu taxawee ci benn poignée bi, bu ñu bëggee recadrer palmier yi, dañuy jàpp ñu xëcc ak souris bi ci zone bi nga xam ne boobu lañ bëgg a recadrer. Boo seetloo, recadrer nañ zone bi ñu bëgg a recadrer. Buñ ko bëggee valider nag, ñetti façon lañ ko mën a defee. Suñu neexee ñu double cliquer ci souris bi, wala ñu dem ci kaw ñu valider, wala ñu bës entrée ci clavier bi. Ñetti façon yi ñu am pour recadrer mi ngi noonu. Gis nga, bu ñu bësee rek da ngay gis mu recadrer image bi ci zone bañ ko sélectionné woon. Dañuy annuler, dañuy dem édition, annuler recadrage. Boo seetloo itam mën nañu recadrer ñu conserver itam zone yi nga xam ne maanaam sélectionné wuñ ko, maanaam partie bi ñu recadrer rek mooy des. Bu ñu cliquer ci icône bee ci kaw, dañuy supprimer zone yi nga xam ne maanaam mi ngi nekk ci gannaaw recadrage bi. Léegi buñ ko bësee di nga xool li xew. Dañuy recadrer zone bi, ñu valider. Léegi bu ñu bëggee dellu gannaaw, maanaam bu ñu bëggee andiwaat li ñu recadré wul, duñ ko mën, ndax boo seetloo li ñu recadré rek la denc, maanaam li nga xam ne recadré wuñ ko da ko supprimer. Donc li ma leen di conseiller mooy ngeen décocher option bi, ndax bu leen leeree ni da ngeen bëgg di dellu ginnaaw te recadrage bi ngeen def dara leeru leen ci. Donc li ma leen di conseiller mooy ngeen bañ di ko cocher, parce que boo leen ko cocher day supprimer. Buñ ko décocher nag, ñu jéem a recadrer waat, ngeen xool liy xew. Gis nga, ma valider. Boo seetloo, bu ma jëlaatee outil recadrage bi, am naa possibilité dellu gannaaw, maanaam li ma recadrer mën naa ko génnewaat. Gis nga, du ma perte dara. Donc icône boobu boo ko bësul mën nga def loolu. Li ma leen di conseiller mooy ngeen bañ koy bës. Waaw, mi ngi noonu. Léegi mën nañu itam recadrer ak beneen façon, maanaam mën nañu recadrer ci largeur, ci hauteur ak ci résolution. Dañuy ñëw fii ñu bës L, H ak résolution. Buñ ci bësee da ngay gis daf ñuy andil ci kaw largeur bi, andil ñu hauteur bi, andil ñu résolution bi. Waaw, léegi dañuy jéem a xool nu ñuy def ci largeur bi. Dañuy def bannière pour site web. Dañuy def fii 1400 ci largeur bi, hauteur bi ñu def ci 500. Résolution bi dañuy des ci 72 pixels par pouce. Automatiquement li xew mooy maanaam ñun dañu réajuster image bi, waaye dañ ko réajuster ci largeur bi, ci hauteur bi ak ci résolution bi. Xam nga loolu outil recadrage bu njëkk mënuñ ko ci woon def. Bu ñu demee ci image, taille de l'image, di ngeen gis ni que fii am nañ 1400 sur 500 Ak résolution bu 72. Gis nga, léegi li ngeen war a jàpp mooy maanaam outil bi daf ñuy jàppale ci recadrage bi, daf ñuy jàppale aussi ñu corriger ay résolution. Li ma leen di conseiller mooy maanaam boo leen amee ay bannières yoo leen di def ci image bu mag, mën ngeen utiliser type de recadrage bi. Boo leen amee aussi ay résolution yoo leen di corriger, mën ngeen koo utiliser. Ñaareelu outil bi nag, dañuy dellu gannaaw, ñu dellu gannaaw. Mën ngeen utiliser tam contrôle Z pour dellu gannaaw. Ñaareelu outil bi nag mooy outil correction de perspective par recadrage. Buñ ko sélectionné, mi ngi noonu. Moom tam raccourci C la, dinañu jàppale ci ñu corriger ay perspective. Léegi boo xoolee, dañoo bëgg a corriger perspective bi. Gis nga, fii la ñuy tàmbalee jëm fee, waaw, voilà, jëm fii, voilà, ñu tëj. Ñeenti point la. Lii mooy perspective bi. Bu ñu valider, di ngeen gis lan mooy xew. Gis nga, boo seetloo image bi, dañu corriger perspective bi, maanaam image bi ni mu nekkee woon perspective, da ko recadrer, maanaam da ko jubbanti ci kanam. Perspective bi lañ jubbanti ci kanam. Outil bi loolu mooy liggéeyam, maanaam lépp lu nekk ci perspective bi da koy andi ci kanam. Waaw, yomb naa utiliser nii outil recadrage bi. Fi mu toll nii, suñu vidéo bi jeex na. Yaakaar naa ni jàng ngeen lu bari ci mbirum recadrage. Bu fekkee ni tamit am na ay laaj yoo leen bëgg ci mbirum recadrage, mën ngeen ko bind ci commentaire yi. Bu ko defee nañ ci tontu, bu ko defee ñu avancer ndoo ensemble, ndax Photoshop dafa large, large, large. Donc liñ ci mën a jàng bari na loolu. Donc bu leen fàttee bës loxo bu bleu bi ak sonné bi, te itam na ngeen abonné, na ngeen jàppale chaîne bi ndax mu mën a jëm ca kanam. Bu ko defee ñu tàggatoo ba beneen yoon, incha Allah.